Mel ni depuis rek bañ ko daal di dencee ndungu sin ba léegi, la mu xam ne mooy que ni du benn membre wala responsable Pastef boo xamante ni si ñëw na daal di koy seeti. Moom nag mu jàpp ni dañ ko war a daal trahir, il se sent abandonné ci parti bi nga xamante ni si moo di Pastef. Mu jàpp ni moom itam la mu doon wax lépp pour soutenir Pastef ak itam jàpp ci projet bi, gëm ko, yaakaar ne projet Pastef bi le dina amal réewu njariñ.
Loolu.
Moom sama wax ni moom ak waajuram bu góor yàgg nañoo xeex ngir li nga xamante ni si moo di projet, waaye daal actuellement day mel ni daal yi gisatul boppam ci li nga xamante ni si moo di Pastef ak lu ko ak li ko wër. Moom Khalifa nag la mu xam ne nee na bi Ousmane Sonko ñëwee woon fële ca ci kaso bi Rebeuss doon seet si ki nga xamante ni si mooy Azoura, yaakaaroon na ni dina ñëw seet si waale, waaye Sonko tegu fa ab tànkam. Alors Cheikh Tidiane Diouf, naka nga gisee mbir mi ni mu amee, nga xamante ni daanaka Pastef ñi gënoon a fës ñoom ñu ci ëpp léegi daal daanaka ne ñoom dañ leen a bàyyi ginnaaw, sobantal leen ba ku ci nekk daanaka frustré nga, gisatoo sa bopp ci biir parti bi.
Waaw.
Pastef au pouvoir, Pastef à l'opposition, c'est diamétralement opposé.
Dëgg la soxna Aji, loolu am na kilifa Khalifa rappeur mu doon koo xamante ne gëm naa ne donte li mu neex, li mu jot a génne ci ay kàddu du neex waa Pastef, mais dinañ ko ko nangul. Parce que moom ngan démb cour moo ko defaral cour barki démb, mu ne Pastef li tax mu am arñi am mooy ci àdduna bi, waxul Afrique de, ndaw Pastef amut fenn. Maanaam Pastef lépp lu nit wax mu naqaril militants yi dañuy génn tontu. Khalifa dugg YouTube seetaan ko ne ah comme Ngagne Demba Touré jox nañ ko gëdd, moo jiite ndaw ñi, jiite jeunes yi, te pétrole lu mu yaatu yaatu am na ca wàll. Kon kii comme nee na ñun Pastef lu mu ñu neex ñun booy ñu génn wax, mu am fit ñoo génn wax. Léegi ci wax yi nag dañuy def ab jàngat. Justice bés bu ñu la tëjee benn yoon wala nga mës a plainte benn yoon, sa chance daf fay néew, te loolu mooy waaj a dal Khalifa. Xam nga kii mos na génn mu ne am na 30 liberté provisoire. Guy Marius Sagna jigul Khalifa. Khalifa c'est pas la première fois ñu koy plainte. Gis nga gor daa am loo war di moytu. Naa sedd nag Pastef seen wàll ci mbir, mais ci Khalifa laay taxawu. Khalifa dafa mos a tuumaal. Gis nga góor gor la, mais jigéen ñaari gor moo ne ci moom. Jigéen rek dafa vulnérable. Mu ne Nabou Dash day def la promotion de la nudité, maanaam day yàq ndaw ñi. Muy benn tuumaal ko ne Nabou Dash moo mos a wax ne dafa bëgg a doon jaaykatu boppam bu ñu ràññee ci réew mi. 2018 ñu porte ko plainte, mu dem wuyu ji. Phase boobu jàll, ñu ñëw événement Sonko yi, muy tuumaal di tuumaal ba papam génn àdduna, am ku mu tuumaal ñu yóbbu ko kaso. Fi mu jiwmee fenn la. Gis nga aji boo ma yëgul du ma la yëg. Xam nga lan mooy weddi sa bopp? Mooy nit naw la nga bañ ko naw, loolu gor du ko def, mais ku la nawul, boo ko nawee yow yaa ngi naw la woo sa bopp. Waaw, ku la bañ bañ ko benn yoon, ku la bëgg bëgg ko fukk, mais ku la nee bëgguta la gis ne ko man gumba la, amuma bët yuy xoole. Ousmane Sonko dafa seeti ay nitam, seeti président conseil constitutionnel bu Pastef, dem seeti Azoura, may ko ay privilèges. Dama la bëgg expliquer lan moo tax booy bii frustré wu. Pour yow li Sonko ñëw seeti wu ko la, déedéet, du loolu de. Sonko moo dem seeti Azoura Fall. Azoura 30 minutes yi fa Sonko toog, lu mu wax ci cour ba keroog moo am. Moom lañ seeti de, moo nekk ci nattu de. Mais dañoo dem ba garde pénitentiaire di ko xool naan booy doo ñu waxal Sonko lii ak lii.
Ah ouais?
Mu gaaw a doon staru kaso. Badara Gadiaga njëkkewu ko. Azoura Fall bu mën a toon du génn parce que gars yi commencé woon nañ di ko jox. Yow yaa ngi kaso, bés bu fa Sonko ñëwee star nga. Doo bëgg a génn.
Ah ouais.
Mu jaar foofu seeti kay. Léegi waa ji li tax mu frustré wu, d'accord ma ci. Maanaam moom li mu gis ne Azoura Fall tee nañ ko kaso, Sonko seet si na ko, amul problème, mais seefu kaso ya sax ñi nga xamante ne bëgg nañ gis Sonko mu të ci Azoura lañ jaar pour gis Sonko. Ça reste à analyser. Bu doon man du ma dal.
Ah ouais.
Aji woykat bu mag muy bàyyi mbay doon mbay dafa ne dafa mos a dem gàmmu ju. Dama la bëgg a wax ne diw xaw ma kenn du ko def, diw yëg ma kenn du ko def. Nawal sa bopp, nit ñi fekk ci la ci sa naw boobu.
Justement.
Dafa mos a gàmmu ji woy ba pare, waa ji teral ko, Jël ay teraanga jox ko, ñu gonnal muy ñibbi Tiwaawoon. Waa ji gunge ko ba ci ëtt bi, ne ko: "Ah sëñ bi, kontaan nañ, gàmmu bi neex na." Dul kenn bay mbay doon ne bay ne ko: "Sëñ bi, naka sant bi sax encore?" Waa ji mer bëgg a rey boppam.
Ja.
Ne kii ma reyal ay ginaar, defaral ko teraanga bu ne, mu fanaan sama kër di ñibbi naan maa sant bi encore ak teraanga bi ma ko defaral lépp. Dut ke mbay doon ne mbay ne ko, c'est-à-dire nit ki, nit ñi ñooy xam nit ki, mais nit ki du xam nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la.
Maanaam Xalifa moo xam Sonko, mais Sonko xamut Xalifa, baayam la xam. Du moo moom, moo baayam la.
Waaw.
Te dañ ne dondu sa baay, dondu jamono ko gën. Moom dafa bàyyi baayam fële, bëgg a ñëw dondu jamono.
Doon sa baay
Te jamono ji jamono Pastef la. Da nga leen di lebal lu bon, buñ ko amee fay la, buñ ko amul lu ñaaw lañ lay fay. Loolu moo fi ne. Muy benn. Deuxième bi, Xalifa, wax dëgg neex Yàlla, lim bind yërëm talu na. Mais su ma doon moom du ma ko bind.
Waaw.
Pastef nañ lay gis rek, fekk nekkoo ci tus, mais gëm looloo demee man tout va bien. Bu ñu xamee fi baaxul rek, foofu la ñuy xar di laal. Bëgguñu kuy victimiser wu. Bi papam décédé.
Moom kay fi ne moom bu soobee Yàlla dootu ko defati.
Voilà.
Gaa yàq 2 fan yi.
Mu nga ko bi papam décédé, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko arjana. À 95% combat yi Ousmane Sonko gagné, muy maître Khoureychi Ba daf ci am pàcc bu am solo. Bi mu décédé, Ousmane Sonko def ci moom témoignage ne bu duloon moom du ñu ñëw yegg si au pouvoir. Doomam moo des jamono. Di gën mooy nañ ko jàppale. Buñ ko mënut jàppale, aar ko, parce que mbir mi du nommé naa la rek fay naa la bor, déedéet. Boo yi nga xamante ne dañoo am problème, maanaam ci nguuru Sonko bi, ñu jàpp leen, tëj leen, ñi ñu gaañ leen, ñi ñu paralyser leen, ñooñu nekkul ni ut liggéey nga leen di fayee. Gëwuma ko aji. Fexel ba nga yëg leen quoi, boo leen yëgee rek.
Bien sûr.
Di nga wàccox moom. Waaw, te ngeen fexe ba buñ ko pelantee, parce que man mënuma gëm. Sa baay di jaaykatu saafara boo xam ne képp ku mosaan a tawat dañuy naan butéeli diw ba mooy boo ñuy faj. Muy baayam da doon plaider pour duñ tëj nit. Baayam moo génn àdduna, justice tëj ko ndax nguuru Ousmane Sonko la tombé, mu def diffamation, amul benn taxawaay ak apport wala soutien buñ ko indi.
Waroon na mën a am avocat Waroon na mën a am avocat normalement.
Utaluñ ko ko, kenn mosu ko seet si d'ailleurs. Loolu la wax.
Vraiment.
Kenn mosu ko seet si. Léegi baayam saafara ba mu yoroon dem na yóbbaale ko. Moom nag mooy li may wax.
Mais moom waroon na mën a am ay relation ñu doon sa papa avocat, waroon na mën a am ay relation ak ay xaritu papa wala ay yeneen avocat yi normalement.
Non, amoon na ko, mais na ma Yàlla baal, dañoo jël relation yi bi ñuy rob baayam, jëlaale relation ya baayam amoon na ñoom, robaale ko.
Kóllëre amul.
Pastef xoola ki leen di jëriñ, bu dee sa baay la.
Waaw.
Booy dund dañ lay jàpp, boo faatoo gisatuñ la, amatuñoo intérêt, duñ bàyyi seen direction ndax yow. Émission boo xamante ne sax chaîne YouTube bu am deux abonnés, ñu invité leen fa, yow nga soxla leen, exemple, duñ fa ñëw. Dañuy dem defi seen soxla. Xalifa pour mu wootee ñu jël ko téléphone du yomb. Warutoon wax nag. Pastef boo feebaree ne leen léegi laa wër. Buñ xam sax si jàngoro.
Ah non non.
Waaw, loolu laa gëm.
Doy na waar. Alors Pape, mbirum Xalifa bi en tout cas doy na.